Comme que mbirum coffre la, forcément soo ñëwee il faut ñu mën a xam, identifier, vérifier ndax ki taxaw mooy borom coffre bi wala moomul coffre bi, xool ndax lépp jaar na yoon balaa ñu mën a accéder foofu. Te mbirum coffre sensible na sensible boo xam ne balaa ñu fay accéder aussi, ñi ko fiy gérer fii, soo weesoo ñi nga xam ne ñooy opérationnel yi, dañuy boole sax contrôleurs yi pour ñu ñëw gunge leen ba ñu accéder si nu mu tëdd chambre forte bi. Su vérification yi suñ ko defee da amul benn problème, nit ku fi soxla sa coffre mën nga ñëw accéder directement sa coffre.
Muy ay leeral kon ci xibaar yooyu nga xamante ne daal jibal nañu ko, wax ci loo xamante ne it jiboon na, maanaam njiitu réew mi dëggal gi mu dëggal charte wi soxal wàññi njëgu luyaas. Agent immobilier ñoom wax nañu ci, diagnostiqué nañu yëf yi, mel na ni daal charte wi ci seen gis-gis bari na kon ay rëq-rëq loo xamante ni nag loolu la jur moo di yokkute njëgug luyaas fii ci Ndakaaru. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
Loi bi wàññi luyaas, njiitu réew mi jàllale na ko. Dogal gi ñi yor agence immobilière njott nañu ne dina indi ay gàllankoor. Suñu moyul, njëgu luyaas bi dina gën a yokk.
Yow munoo louer 30 000, après ñëw loi bi ñëw nga wàññi 29 %, loolu day gën a ndaw. Peut-être ñi dëkk ba pare loolu mënoo ci dara, mais quant à location yi nga war a def à l'avenir, foog nga xalaat ci bu baax nan ngay kiiwee, au moins sax nga xaw a atteindre tuuti prix bi quoi.
Dina métti parce que yaakaar naa loi de l'offre et de la demande moo mës a dominer. Donc c'est un système qui a toujours dominé, te dafa nekk système boo xamante ne da doon dox, parce que bon, boo locataire bu soxlaa nekk day fekk mu am soxla, propriétaires yi aussi dañoo soxla xaalis. Donc boo leen toogee waxtaan, donc entente dina am.
Boroomi agence yi set nañu ay rëq-rëq ci loi bile, lu ci mel ni ñàkkub doole li ñu woowee surface corrigée, maanaam njëgub mètre carré bi.
Bon, am na benn décret 2010 boo xam ne day définir Sénégal, partout au Sénégal, prix du mètre carré. Mais da ngay gis prix du mètre carré bi, même en matière de vente, koo xam ne terrain bu ñu nee Almadies mètre carré 100 000 lay jar, yow nga ñëw jënd foofu 300 mètres carrés, ñu jaay la ko ay 300 millions. Pourtant acte boobu nga yóbbu ko impôt domaine, enregistré ko, ñu bàyyi ko mu jàll. Mais normalement dañu waroon wax yow surface corrigée dañu ko waroon appliquer fii si vente bi, mais appliqué wuñ ko, dañoo bàyyi mu jàll. Mais te pourtant bu dee vente bi da nga ci def ay recoupement, da nga wàññi, ñoom dañ lay redresser pour recoupement.
Njiit yi dañoo waroon wàññi luyaas bi ci ay gox, loolu doon ay saafara suñu sukkandikoo ci agent immobilier yi.
Dañoo waroon fixer prix par zone. Bu ñu fixé woon prix par zone en fonction de chaque zone, ñu ne montant bi war ñu ko dépasser, man yaakaar naa loolu mooy gën. Donc studio temps la, néeg temps la, appartement deux chambres salon nii la, trois chambres salon nii la, loolu dina gën a yomb waxtaan.
War nañoo def ba ñii di locataires yi bañ a amal ay bor yu bari ñii di borom kër yi, di bëgg-bëggu agent immobilier yi. Loi bi jàll, war nañu ko tàmbali appliquer ci weer wi suñ sukkandikoo ci commission bi ko doon saytu.
Ñi moom coow lu leen naqari daal la ñu amoon seen liggéey ba waral ñu amal doxub ñaxtu. Syndicat unitaire liggéeykat yi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ak action sociale, loolee démb la woon. Ay payoor yu ñu jotul ci contractuel yi bokk kon ca la ñuy naqarlu. Ñu ni daal ajuma ji kon ñi ngi xalaat am ndaje ngir amal ay négociation seen dox ñaxtu boobu. Fatou Kiné Dem ma nga fa woon.
La restitution intégrale des salaires.
Payoor yu yàgg ñu leen joxul, waxtu yu ëpp ñuy liggéey te kenn fayu leen ko, waaye tamit toxal ga ñuy toxal docteur yi te dëppoowul ak yoon bokk na ci poñ yi syndicat bi ëmb ñuy liggéey ci wér-gu-yaram ak action sociale di laaj. Doxub ñaxtu lañu amal ngir yëglu.
Ñu naqarlu li ñu def 2 weer fay ñu suñu contractuel yi. Li tax aussi 32 camarades yi nekk Louga ñu xëy rek affecté ko de manière arbitraire, affecté leen de manière arbitraire. Ak maintenant li ñu naan prime de motivation, indemnité la, 3 weer yu ne dañ ko war a fay ko, toog na 6 weer fay ko. Loolu nag dafa ëpp, mais nag dañuy génn pour ñu fay.
Santé dañ noo yàgg a noot. Li nu mën a def nag mooy syndicat yëpp ànd nekk benn, ñu booloo nekk benn, dóorandoo, xàcceendoo. Ku nu bëgg a xañ sunu teraanga, nu jàkkaarloog yow.
Kuréel gii di SUTSAS wéetul ci xeexam. Beneen kuréel bi koy jàppale, cadre unitaire des syndicats d'enseignants, daanaka ñoo bokki jafe-jafe.
Njàng mi ak njàngale mi ak santé ñooy ñaari mamel yoo xam ne ñoo war a nampatal Sénégal pour que ñu xam décollage économique, pour que également Sénégal mun a moom boppam ba faw. Ba tax na donc ñaari secteurs yooyu kenn waru leen faagaagal, kenn waru leen nasaxal. Donc ñooñu boo amee ay liggéeykat yu nekk ci secteur boobu, da nga leen war a motiver, waroo leen démotiver. Ba tax na donc ñoom lu ñuy xeex tey ñu xam nañ ko, ay affectation arbitraire xam nañ ko, ay ñàkk fay payoor yi wala ndàmpaay yi xam nañ ko, mais également exploitation bu ñu def ci audit yi. Ba tax na donc ay junni junni njaboot ñu nekk ci santé wala éducation ñoo ngi toog tey jii amuñu seen payoor.
Njëwriñ ji ñu dénk wér-gu-yaram dana dalal SUTSAS niki àjjuma bi ñu fas yéene àddu nag ci yeneeni poñ.
Laaj nañ leen indemnité de logement, laaj nañ leen prime de risque yi ñu war a indexé, mais aussi budget de la santé ñu yóbbu ko à 15 %. Wax nañ leen aussi loi d'orientation sociale ñu génne kii bi, ñu génne carte d'égalité des chances bi, parce que handicapé yi mënuñu ci am dara. Bon, infrastructure, ressources humaines yi aussi, recrutement bi yëpp 500 5000 et quelques travailleurs yu ñu recruter, 533 la ñu jox santé. Ba pare naan dañ def couverture maladie universelle ak ñan nga koy defee, alors que sage-femme yi ñu ngi chômé ak médecins yi.
Toog nañu ay weer yu SUTSAS yëngalul, waaye tey jile fas nañu yéene delloo buum ca boy boy ga ngir coppite am ci anam yi ñuy liggéeyee.
Ne du ñàkk coppite gannaaw niñ ko waxee seen ndaje ak kilifa yi ngànk wàllug wér-gu-yaram ci ajuma ak tey ji. Toogaanu ñaxtu ñi moom ay étudiant mauritanien lañu, nee nañ ñoom it 5 weer a ngi jotuñu seeni bourse ba waral ñu dem ci seen buntu ambassade ngir naqarlu ko. Ëpp nañu 60 étudiant. Adiya Talla giseek ñoom.
Ndongo yi ànd ak seeni naqar bokk nañu ci 60 boursier yuy daw ginnaaw 5 weeru payooru bourse.
Ça fait déjà, je dirais, 2 jours ñu ngi fii ci suñu ambassade pour réclamer suñuy bourse, parce que da ngay fi ay étudiants des nañu six, presque 5 mois jotuñu seen bourse, te loolu xam naa dafa metti.
Ñoom ñi ànd ak mer ak naqar nañu seeni makkaanu réew daal di toogaayu ñaxtu, ñu yokk ci di ñaawlu rek te kaaral autorité yi ci seeni mbébét.
Étudiant kuy jënd cours, kuy fay billet pour dem def stage, kuy jënd reer, di fay ay loyer, moom su jotul boursam pendant 5 mois, xam nga loolu c'est impensable. Lu tax ñu ngi fii avec la détermination qu'il faut di réclamer suñu bourse.
Fas ñu yéene jóg fi ñu toog te fayu koppar.
Pression bi léegi nii, c'est pas au summum, mais ñu ngi ci du ñu bàyyil dara. Ah ala waaw, waxtaan nañ ak moom ak ambassadeur bi, mais ambassadeur bi moom lu mu wax, bon, wax dëgg Yàlla kii wuñu, ça ne nous convient pas, parce que dafa ne affaire bi mënul jot, mënuñ ko doj tey. Normalement dañ dem ba lundi, te d'ici lundi yaakaaruma est-ce que mun nañu kii de.
Autorité ambassade Mauritanie yi jéem nañu jokkoo ak ñoom, wante nangu ñu indi benn tontu ci mbébét seeni étudiant wu réew yi.
Gannaaw étudiants yi, ñu xool ndongo yi ci classe yi sixième yi dañu fay faral di nekkee ci lim bu jéggi dayoo, rawatina ci public bi. Loola nag di jur gàllankoor ci njàng mi, ndax lu bari ci élèves yooyu sax bu ñuy ñëw du ñu ànd ak niveau. Aminata Mbare Sow, Jafara Ba reportage.
Lii ni bëri na luñ koy gis ci école publique yu Sénégal, rawatina classe yi sixième. Fii nag ndongo yi dañuy faral di sakkan.
Sama classe bëri nañ ay élèves sixième, am nañ ñu jege vraiment 80 élèves, waaw, ñu nekk sixième.
8 classe yu def sixième moom lañ fi yore. Classe bu nekk ñu ngi ci war a gis 80 élèves ci li gën a yées.
Bu fekkee da nga am 90 élèves ci classe, ah, nga xam ne mënoo contrôler ñëpp, mënoo superviser ku nekk, dafay métti. Bu fekkoon ne 45 élèves la wala nombre bu gën a restreint, di nga mën xam élève bu nekk lu muy def, mais mënoo ko. Élèves yi, ils s'assoient à trois, à trois la ñuy toog. Boo xoolee temps, boo xoolee classe bi yëpp à trois, bu fekkee ñëpp ñoo ngi présent. Donc loolu mooy suñu principale difficulté.
Collège bi am na lu toll ci 8 classe su sixième. Classe bu ci nekk nag am na lu ëpp 50 élèves bi nag di andi jafe-jafe ci jàngu xale yi.
Seen niveau ci wàllu français maa jagul trop. Laaj na daal ñu jéem ko defaraat tuuti, daal ñu jéem a taxaw ci matière bi mel ni orthographe, jéem a yokk jàngale bi foofu tout, gën ko dëgëral tuuti trop daal.
Évaluation yi, xam nga, normalement chaque mois da nga war a def devoir, mais avec le nombre la ak correction bi mënul nekk. Loolu looy def, man lu may def loolu xam naa ñu bëri noonu la ñuy def, mooy chaque semestre nga jéem a def au minimum deux devoirs, nga boole ci composition bi. Loolu ngay mën a def pour évaluer. Boo leen évaluer tamit, il s'assoit à trois, mu leer na ni dina am élève bu am note bi nga xam ne mérité wu ko parce que day tricher.
Bu ñu sukkandikoo ci jàngalekat yi ak parents d'élèves yi, ñi yëngatu ci wàllu njàng mi dañu war a xoolaat naka la ñuy nattee élèves yi ngir ñu mën a jàll en classe de sixième.
État bi day def ay politique am, du sóoraale enseignants yi, parce que bu ñuy def seen politique di laisser passer tous les élèves, mais loolu à la longue day rey enseignement. Li ñuy def ni rey enseignement la, parce que sixième dafa war a am ay élèves yi nga xam ne am nañu niveau, mais fii da ngay gis ay élèves yi nga xam ne mënuñ sax bind seen tur correctement.
Système bi gouvernement bi jël, man def naa bu baax la ci sama gis-gis, parce que dana permettre xale bi même bu demee ba classe de troisième ci biir 10 at yi, maanaam 10 at yi muy jàng, mën na cee xel mën a nàcc, mën a gën a gis nañ ci ay cas yu bari yi nga xam ne ay nit ñi nga xam ne am ay jafe-jafe woon, mais avant ñuy yegg si troisième mu gën a yeewu te loolu muy ëpp. Comme buñ jàngul duñ def dara, dañ toog di xool rek, ay bànni lay nekk. Dafa naa jàppee tey leen ci classe bi moo gën ñu bàyyi leen.
Niveau primaire la daal ak système Goana par exemple, élèves yi dootuñu redoubler par exemple CM2, parce que ñëpp di leen di bàyyi ñu jàll. Bon, xam naa peut-être foofu daal la problème bi nekkee surtout quoi. Léegi nag sixième dañ ñëw en masse, te xam naa ñooñu ñëpp peut-être du ñëpp am niveau bu war pour ñëw sixième quoi. Ñu ci gis sax élèves yoo xam ne pour ñu bind seen tout problème la, te loolu vraiment ay jafe-jafe la quoi yoo xam ne dañ ko dayee élèves yi foofu quoi.
Nañu jël méthode bi gën a valable en français surtout, ñu jàngal leen ko, ndax bu ñu mënul français du ñu mën dara, même bu ñu demee ba université dafay feeñ.
Ndongo yu bëri yi nag yi ñuy faral di gis ci biir classe de sixième yi, bokk na ci li ko waral, bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi, mooy politique bi fi gouvernement Wade andi woon, maanaam bàyyi élèves yëpp jàll ci seen entrée en sixième.
Politique, ñi fare ak jëwriñ ju jëkk ji ak ña fare ak merum Ndakaaru Khalifa Sall ca Grand Yoff, foofa gis-gis yi wuute nañu, ku nekk ak sa yoon. Léegi ñëpp nag bokk daal di teg gët mairie ba mu soxal élection gox-goxaan ñuy dëgmal foofee ca Grand Yoff. Xeex ba kon du fa mën a ñàkk diggante ñi ànd ak Aminata Touré ak Khalifa Sall. Ibrahima Kamara dañu ko nettali.
Commune d'arrondissement bu Grand Yoff di gox bu bari ña fay yeewoo, war a toll ci lu ëpp 400 000 doomu aadama. Ay kàngamu politique yu bari di fa dëkkandoo. Bokk na ci meeru Ndakaaru di Khalifa Sall ak njiitu jëwriñ yi di Aminata Touré. Ñoom ñaar ku ci ne yor sa base politique fii ci Grand Yoff.
Ñun ak APR dañoo bokk benn coalition bu ñu tuddee Benno Bokk Yaakaar. Ñun ñoo ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc man li ma yaakaar mooy ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar, dañuy àndandoo ci Benno Bokk Yaakaar, demandoo local Benno Bokk Yaakaar, gañandoo, gérandoo ci Benno Bokk Yaakaar.
Ànd bi ci ñaari parti yooye di Parti socialiste ak APR ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar xajam lool jamono yi ci ay yëngu-yëngu politique, ku ci ne di jëm demal sa bopp sa boor.
Mais parti bu ne da nga am sa identité, sa statut, sa règlement intérieur, sa plan d'activité. Mais ñun li ñu yaakaar ne dañ ko war a def sur le plan politique, ñun loolu ñun la concerné. Suñ koy def, ñun suñu biir lañ koy def. Xanaa duñu tey du ñu ne dañu war a waxtaan tey nan la ñuy seetee dugg tel quartier, par exemple Cité Millionnaire, wala dugg Arafat, wala dugg biir Grand Yoff, ne léegi dañu bëgg a fexe jël ay militants nit woo leen ci réunion bi ñu ñëw. Xanaa loolu duñ ko def.
Mimi Touré bokk APR mbaa Khalifa Sall bu Parti socialiste, tànn bi nar a lëj lool ci bopp ñay yeewoo sa Grand Yoff.
Donc tey waa APR ñi ngi fi ñuy wax ne Mimi Touré, Mimi Touré, Mimi Touré, mais dama ragal Macky Sall li dal Ablaye Wade dal ko. Am na ñun loolu moo tax Ablaye Wade ba ko Macky Sall daanele mu ne fan la ma Macky jaar, parce que dañ ko ne woon da nga am base, mu ñëw di toog nekk too chaise nekk fa dara nekk fa, mu ne rël la si suuf. Khalifa Sall Grand Yoff, boo waxee Grand Yoff, parce que moom attaquant de pointe la fii Grand Yoff si wàllum politique. Mais tey politique maire bi kan moo ko géré? Mooy le maire socialiste Mamadou Mbaye moo fi nekk. Mais waa Grand Yoff kontaan ñu, dañuy wax dëgg. Il faut que Khalifa Sall bu bëggee jëlaat Grand Yoff, ñoom ñu wàcc sur le terrain.
Këng ci Grand Yoff, kàngam politique yu bari def seen xel ci gox bi ndax la muy bëri ña fay yeewoo ak solos ba mu am ci tànnum gox goxaat yi ci mim réew.
Football, sixième journée Ligue 1 ñu koy tàmbali samedi ji ak affiche yu am solo demee ni AS Pikine Casa Sports wala Ngor Jaraaf sax wala Port Autonome Wakam. Lan moo di solo si ci jongante yooyu? Abdoul Aziz Kane di ko càmbar.
AS Pikine Casa Sports mooy match choc bu sixième journée bu Ligue 1 bi. Ñaari équipe yoo xam ni ni ñu tàmbalee saison bi nuroowul. Waa Pikine amaguñu défaite, ñoo nekk ci ñaareelu place bi, te ñaari match yu ñu football Alassane Djigo yëpp ndam lañ ci am contre Jàmbaar ak Duc. Ci beneen wàll bi, Casa Sports dafa am ay jafe-jafe ci journée bu njëkk bi la gëj a am ndam, te fu mu toll juróomi poñ rek la am. Port bi nekk ci bopp championnat bi tamit dina am ndaje ci jongante mag Wakaam, ndax ginnaaw match nul bi mu def contre NGB, portuaires yi soxla nañu performance pour téye place bu njëkk bi. Wakaam moom dinañ xool nan la yëkkati ko ginnaaw ba mu amee défaite bu njëkk contre Jàmbaar. Ngor Jaraaf tamit dina nekk match bu am solo, ndax waa Ngor ñu ngi def ci saison bu baax bi ñu defoon daaw, am juróom-ñetti poñ. Jaraaf moom daa soxla gën a dëggal boppam ngir mën a yéeg ci podium bi. Champion en titre bi di Jàmbaar nga xamante ni dafa nekk ba léegi ci ay réglage, derby Mbour lay amal ci kanam Mbour.
Ligue 1, Suneor moom féete ci neuvième place ci classement bi, am lu toll kon ci juróomi poñ gannaaw juróomi journée. Mu ki nga xamante ni moom moo di daal Omar Samb di président club bi, gis ni loolu dëppoo na ak la nga xamante ni moom moo leen tax a jóg, ndax fi ñu toll nii wàllu ko maintien la ñuy wax ci Ligue 1 bi. Wax na it ci kaw Djibril Sidibé mi ñu ni kon dafay dem fële ca Gabon, la mu ca yëkki ci kaddu Cheikh Sadibou Diarra moo ko taataan.
Dañ ne woon dañuy ñëw pour jàng, pour jouer maintien ci Ligue 1 bi. Je pense que début saison bi, ci cinq premières journées li nga xam ne ñu ngi koy gis, ñu gis ne xale yaa ngi jàng, donc ñu ngi ci Yoon bi nga xam ne moom lañ bëggoon nekk ci début bi. À part maintien bi mooy comme ni may wax, comme dañuy jàng Ligue 1 bi, am asseoir ay base yoo xam ne dinañ mën a teg ponk yoo xam ne dina mën a dékku équipe bu mag pour 3 ans yi di ñëw. Loolu yéene la pour ñun te ñu ngi ciy liggéey actuellement. Nañ coupe it nañ ko jouer à fond, mais doonul loo xam ne daf ñu tere nelaw luñ suñu. Djibril ñëwoon na, ñu waxtaan ba déggoo, ba mu commencé préparation hivernale bi ak équipe bi, ba jël toutes ses tenues nécessaires. Il était très engagé pour engagé, amoon na engagement bu mag pour football équipe bi, mais Yàlla dogal ñu am benn bunt pour dem Gabon. Ñu ko waxee aussi, ñu rafetlu ko, ñaanal ko, donc ba libéré ko pour mu dem football.
Handball, lajj ci góor ñi, ndam ci jigéen ñi, moom la ñu mën a jàpp gannaaw seen jàkkaarloo ak Cameroun mu soxaloon match de classement yi ñu ko doon amalee fële kon ca Alger, championnat d'Afrique bi. Kon ci la ñuy wax ni gaynde yi kon daanu ak score 33-24, gaynde yu jigéen yi am ndam 25-21. Loola waral ci àjjuma ji gaynde yu góor yi danañ ñu laale ak Maroc ngir xëccoo juróom-ñaareelu place bi ci classement bi. Jigéen ñi ñoom Cameroun la ñuy am juróomeelu place bi kon la ñuy xëccoo. Pàcc bu mujj bi ci journal bi, yéene kay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wàllo wàllo bi Aïda Ndiongue ma ca camp pénal këram nga ca Hann Marinas démb am nay gan. Observateur, Libération, L'As, Quotidien, Enquête ba ci Populaire, ñoom ñëpp xëy ñu xamal gan ña ñan la woon. Yóbbul ma te indil ma Observateur ñu xooli leen. Gendarme yu gendarmerie Colobane ñoo gontu démb ca kër Aïda Ndiongue. Yéene kaay bi nañu perquisition lañ fa def foofee ca këram gi nga xamante ne ji moom mooy kër Aïda Ndiongue ngir seet lu ñu fa mën a am. Yéene kaay bi Observateur xëy ñu xamal ne lu ni mel kat mi ngi aju ci juge d'instruction moom moo santaane ngir ñu demal ko ci kër Aïda Ndiongue ga ca Hann Marinas, lijjanti li nga xamante ne ji moom moo fa am, xool leneen lu ñu fa mën a gis ngir lu mën a jàpp ci enquête bi. Libération nañu Aïda Ndiongue dañu ko fuyewaat encore. Ci gàttal, ñi nga xam ne ñooy takk der yi, waa section recherche, dem nañu ca këram doon fa seet ay mbir ak i mbóot ngir mën a xam exactement Aïda Ndiongue ak li ñu koy toppee, Aïda Ndiongue ak li ñu fekk ci kontam, Aïda Ndiongue ak li ñu koy waxal, ndax am na wala amul, ak it lan lañ ci mën a am ci lu jàpp ci enquête bi. La Sénégal nañu gendarme yi démb def nañu lu mat 4 waxtu ci kër Aïda Ndiongue di seet biir ak biti, lu ci nekk seet nañu ko. Journal bi nañu moom Aïda Ndiongue ba ñu ko waxee ngir mu ànd ak gendarme yi wala mu bokk ci, lam leen wax mooy loolee ay caaxaan la, duma ci bokk. La Sénégal moo ñu waxal ba tey. Journal bi yemu ca, ndax nee na gendarme yi donte dem nañu 4 waxtu la mu ñu nekk ko kër Aïda Ndiongue di seet biir ak biti, dara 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 gisuñu ko fa. Quotidien na ko ah kay, gis nañ fa dara, gis nañ fa ay documents yu am solo yoo xamante ne ji dañuy njoxtu ne bu ñu sàgganoon am na loo xam ne dana ko mën a jur ci enquête bi, muy document yu ñu fekk ca kër Aïda Ndiongue. Ba tey yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien gën cee dem ak ñun, gën ñu koo leeralal yëf yaag na mu demee, juge baak la nga xamante ne ji loolee la ca santaane. Enquête yéenekaay moom it xëy dëggal ko, xëy ñu xamal ne ñi nga xam ne ñooy gendarme yi demoon ca kër Aïda Ndiongue ca Hann Marinas, am na kon loo xamante ne ji fekk nañu ko fa, mu di ay kayit yu am solo. Yéenekaay bi ci xëtamu njëkk mu di Enquête xëy ñu ko xamalee nii, mu di lan? Aïda Ndiongue dévalisé par la section recherche. Ci gàttal, section recherche muy gendarme yi dañu ko yulli ba mu jeex tàkk. Populaire moom xëy dikk ak ñun ci lu aju ci kontam yi nga xam ne fekk nañu ko ca CBAO ak la ñu fa fekk. Njiital CBAO moom la journal bi xëy dalal lenn ci ay kàddoom, muy xam ne dëgg-dëgg ji liy dëgg ci mbir mi bokkut ak li nga xam ne moom la ñuy wax ci mbedd yi. Yemu ca ne même directeur mi ngi ciy xamal ne li nekk ci biir compte yi ñoom loolee waruñu koo contrôler, maanaam ci gàttal seen sañ-sañu contrôle yeggul foofee. Observateur nañu cour répression enrichissement illicite di CREI yi topp gi nga xam ne mi ngi koy topp teranga julewul, bu ñu moytul dina ko teg ci suuf, ndax ñi ngi séntu beneen plan B. Lu waral plan B bi? Yéenekaay bi dañu jàpp leen ay kilifa diine, ay kilifay politique ñoo xamante ne ay partenaires au développement lañ te fekk baax ci bitim réew. Seen yéene, bëgg-bëgg ak càkkutéef moo di ñu dakkal topp gi ñuy topp teranga julewul. Ki santaane topp gi di Macky Sall ak ko topp ci topp gi di Aminata Touré, ñoom ñaar ñëpp ci xët mu njëkk Walfadjri. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne lu aju ci projet ñi fi digge woon, yëf yi dañoo upp upp mu tëë tàkk. Moo tax jamono ji ñoom seen jëmi bopp ñoo bëgg a gàddu yëf yi seen bopp, accélérer la cadence, ci gàttal gën a yokk kon seen i jéego. Sud Quotidien mel ne ko naan ko manga ca wala bokk ñoo nga ca. Li tax yéenekaay bi nañu lu aju ci wàññi njëgu luyaas bi njiitu réew Macky Sall digge woon ko fi 4%, 14% ba 29%, loi ba mu jógee ci Assemblée nationale, njiitu réew Macky Sall promulgué na ko, ci gàttal dëggal na ko. Li waral journal bi di Sud Quotidien nañu Macky Sall donne sa caution.
Beneen journal bu ci bu dellu siwaat ci loolee moo di Observateur, mu di mbirum liaas bi. Nam ca wax moo di locataires yi kon téye nañu wàññi ga ñu doon ñaan. Léegi nag yéen kaay bi nañu ci njeextal weer wii ca la ñu dogal tarif yu yees yi. Latir Diack di expert immobilier leeralal waa Observateur ci nan la ñu war a mën a corriger li, nan la ñu war a mën a kon calculer li nga xam ne moo di surface corrigé ci woyule wàll. Direct Info dikk ak ñun ci weneen wàll, mu di lan suufus mbaan coow la ci amoon ak lenn ci ministre yu ñu ci tudd. Yéen kaay bi nañu am na ñetti ministre yu ñu ciy tudd yoo xam ne Macky Sall ba mu ko yëgee dafa mer ba futtu, te nag bu ñu sàgganul ay daan dina gàll ci seen ndodd. La Sénégal ne ko moom jiitu réew Macky Sall bu lijjantee loola ba noppi na dem lijjanti ji la nga xam ne moo xew ci impôt et domaine. Ne palin ya foofee liggéeykat yi ñoo ngi koy ñaawlu, nee nañu dañoo jël ñi xam ñi mën tege leen de côté, jël ñi nga xamante ne ji xamuñu mënuñu indi leen. Muy benn. Ñaareel ba mooy am na ci ñoo xamante ne ji heure bi retraite la loon a waroon fekk, dañ leen faa bàyyi ñuy liggéey. Am ñooñ ñoo ngi toog di xaar ku leen jox ñu liggéey te ñu toll ci liggéey mën a liggéey ba fi mu nekk ni kenn faalewu leen. Laas tënk wax ji ci les kàddu moo di lan impôt et domaine coow lu rëy ma nga fa jëm ci wàllu affectation yi ak ni nga xamante ne ji moo di palin yi di nomination yi. Andil ma xët u njëkk La Soleil, ñu xool fondation Bill Gates ak li mu nar a def ci Sénégal. Yéenekaay bi xëy ñu xamale lu aju ci Sénégal émergence, projet boobee fondation Bill Gates noppi nañu ngir dugal ci seeni koom. Ma dugg ci Observateur mi dem ca Tambacounda ak lu fa xew. Ci xët u njëkk wi la ko journal bi feeñal, moo di lan benn waay boo xam ne àndul ak xelam, ci gàttal ab dof. Yéenekaay bi nañu dañu ko fekk mu faatu ci këram, ak it leneen loo xamante ne ji am na ca mooy këram googee dañ ko doon tabax. Leneen lu ci am moo di moom waa joojee, Direct Info nañu ab néew ma ngi. Journal bi xëy ñu indil photo bi. Am na leneen nit lool am na ca. Direct Info ak Observateur ñoo ko bokk wax. Mu di lan waajoo yi nga xam ne anto xelam, mu di dof bi, ba ñu ko fekkee ñu faat ko, ba ñu xoolee ci moom dañu gis ne gars yi dañu jël awra wa yóbbu. Bal ci nag jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant, mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi kon la ñu yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Incha Allah rédaction bi dana dellu si 19h 20h. Ñu yendu jàmm.